Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynu raat, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun raat wala udunun samiat, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosoo toog som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugal sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Ñàkk jom rek a leen jàpp. Yéen a ngi may woo boobu ba léegi, ñii di wax di saaga. Am na ci nag benn nit, man kooku noo def ba nekk taalibe Moussa Diagne moo ma jaaxal. Gis naa leen yéen a ngi bind, xam naa xamu leen ni saaga ñaare koy def, bind ak wax. Am naa làmmiñ, mën naa bind, waaye dama dul nekk di saaganteeg ay jaayil ci internet bi. Nit ñu nite sax duma saaganteeg ñoom, waxatuma la ay jaayil. Ngeen naan mi ngi Foundiougne, dem leen Foundiougne ngeen fekk fa nangam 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 nangam. Ñàkk jom dong moo leen jàpp. Li ngeen di dundee du dara lu seen ñaq, seen moroomu ñaqu nit ñi nangul seen borom, di xëy di julli di woor, suñu amee asaka natt ka ñaq ñooñu ngeen di dundee, di yalwaan, di kar ci tëli bay tëdd, ànd ak yéeféer bu bon bi nga xamante ne nii guddi sax moo ko gën a lënd. Ñàkk jom. Ma gis ko muy sukk ci kanamu sëriñam naan day yow ku bañal Yàlla mi la ñun bañ ko benn sujjóot, dem di sukk ci kanamu nit koo xam ne Yàllaa ko bind. Ñàkk jom. Yéen ñi ko topp nag ñis ñëpp ay yéeféer ngeen ak ay jaahil ak yooyu, nit ñu bon ngeen rek. Loolu keese la, du leneen. Waaye ku ci ne ci yéen tolloon nga 9 mois xam sa biir yaay nga nekk, Yàlla rek la fa doon fekk. Ana Moussa Diagne moom mi ñëw weddi waxu Yàlla yëpp ngeen di ko gëm léegi yooyu noonu. Waaye yéen sax bokk naa, xam naa ni yéen Yàlla bu doon day gedd jaamam man gedd na leen. Réew moo xamante ni ay nit ñu bon rek ñoo fi nekk di wax alquran la neex, di saaga Yàlla, di saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu ne mën na fi am, ndax nit yeewoon na suba saaga Buxaari yi ni li muy wax yëpp du dëgg ci islam. Nit yeewoon na suba ni mooy Mahdi yi, nit yeewoon na suba ni mooy yonent, nit yeewoon na suba tabax Kaaba, nit yeewoon na suba di ni Qur'aan yi la benn xadis wéeru, nit yeewu na fi suba fii ni jàkka yi sax dañ fa war a dem, dañ ko war a toj def ko ay usine. Lu nekk lu nekk lu nekk lu nekk daa ko dégg ci diine ji, mais diine ji moom doo gis ku ko waxal. Tariqa yépp am nañu porte parole bu leen di yëkkatil ay kàddu leen xeexal, waaye islam amul porte parole, l'islam amul porte parole. Moo tax ku jug wax ci lu ko neex, parti politique boo fi laaloon tey suba porte ba ci gouvernement bi am na porte parole. Te wax ji ni li Moussa Diagne di wax ci alquran di ko wax ci yonent bi, bu ci tuddoon Ousmane Sonko mbaa Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw suba ngeen dégg mi ngi ci kaso bi. Kon dafa mel ne ñooñu ñoo ëpp li ñu représenté yonent bi, wala ñoo ëpp li ñu représenté alquran fii nii suñu delluwaay ñun ñëpp. Ñooñu alquran seen kàttan barewul, ñooñu alquran yi ne fii ci réew mi, sëriñ daara yi seen kàttan barewul, waaye naqadi na leen, naqadi na leen ba fa naqar yam. Yéen ñi dekk ci wet sëriñ Muntaxa, jël leen vidéo yi ngeen wan kaka mu yëkkati ci kàddoom ndax dana impacté. Ngeen def noonu wan ko sëñ Bay Si Mansoor ndax dana impact. Ana ñu fi newoon di wax sàmm jikko yeeg yooyu ba coowal góor jigéen, ngeen demoon ci xalifa yi di signé lu ay pétition ak lu ne ngeen def ka, lu tax jugu leen def ci lii? Est-ce que xam ngeen ni lii moo ëpp doole coowal góor jigéen? Barki alquran moo ëpp doole coowal góor jigéen. Ci loolu ngeen war a jug.
Ba tey bokk na ci li nga xamante ni mooy importance tawxid, mbokk yi, dañuy tënk rek. Yonente bi alayhi salaam li sax ci moom mu ne: yabna aadam law ataytani, ci xadis qudsi, yabna aadam law ataytani bi quraabi al ardi xataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataytuka bi quraabiha maghfira. La ilaha illa allah, la ilaha illa allah. Yonente bi alayhi salaam mu ni ci xadis, Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci xadis qudsi mu ni: yabna aadam, yow doomu aadam, bu fekkee ni dikkee nga ma yowmal qiyaama, maam ñëw nga yowmal qiyaama indi lu toll ni suuf, maam suuf bu ñu ko waxee foofu jins la, moom juróom-ñaari suuf. Mbokk yi, suuf sa benn loxo rek boo ko tibbee ñaata pepp la, Yàlla doon ko xam. Léegi nga indi lu toll ni juróom-ñaari suuf, maam nga indi lu toll ni àdduna, nga indi lu toll ni àdduna lu ko ëpp ci ay bàkkaar, ah nee na waaye mosuma bokkaale ak dara, moo xam bu ndaw la moo xam bu mag la, Yàlla mu ne ma jéggal la say bàkkaar, tàbbal la àjjana. Lii ngëneelu tawxiid dong dong dong, ci tawxiid dong ko mën a amee, mënoo ko am ci leneen. Léegi nag ñun suñu réew Sénégal tey dañoo réere tawxiid.
Réere lislaam, xamuñ ci tawxid dara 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 dara. Looloo tax suba ngoon guddeeg bëccëg ñuy bokkaal Yàlla. Bu ñuy waat duñ waat ci Yàlla subhanahu wa taala, bu ñuy jébbalu duñ jébbalu ci Yàlla, te ci Yàlla lañu war a jébbalu, parce que l'islam sax yow nan ngay jébbaloo ci Yàlla pare ñu tuddee ak jullit nga da ngay dem jébbalu ci keneen. L'islam bi Yàlla wax ni wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk lu ngeen jébbal seen bopp Yàlla. Nit ki ci Yàlla jébbal, du jébbalu ci li nga xamante ni mooy doomu aadama. Doomu aadama yaag moom yéen a yem, da ngeen di soxla seen bopp, di feebar, waaw, di dem ginnaaw kër, nekk ku doye di ku koo xamante ni ku tooñkat la, ku réer, kooku nan ngay dem di jébbaloo ci moom? Kon ci Yàlla ñuy jébbalu. Moo tax al islam lu muy tekk al istislaamu lillahi bi tawxid, mooy nga jébbal sa bopp Yàlla. Kon réer gi nga xamante ne moo tasaaroo ci àdduna beeg rawatina suñu Sénégal, moo tax nit ñi xamuñu tawxid. Suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi bokkaale ci ay wax, ci ay jëf, ci ay pas-pas ñoo xamante ne li ëpp sax dëgg Yàlla ci li ñuy dund seen 99% lépp bokkaale la. Mu nekk lu doy waar. Xeetu mel noonu nan la ñuy texee? Xeetu mel noonu nan la ñuy amee li nga xam mooy teranga? Waaye nag yërmande Yàlla dafa yaatu ci li nga xamante ne mooy ñëpp la ci yemale, ñu mooy arrahman. Amaana yenn saa yi loolu dal leen ñu jàpp ne kon ñoom ñu ngi ci li ñu war a nekk, fekk ni yoo ña nga ca la nga xamante ne mooy yoonu iblis. Bokkaale borom bi subhanahu wa taala, màggal ay nit, sellal leen ba jàpp ni sax ñii duñu juum, loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala mooy jalla man laa yuxti, mooy ku dul juum, nga dem fas ko ci nit, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bul xam. Bu ñu feebaree li ñu njëkk xalaat rek mooy dem ci ay sëriñ, dem ci ay njabarkat bu ñu amee ay problème. Dund bu doy waar. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante mooy réer. Kon mbokk yi, li tawxiid soloom foo ko natt weesu na ko. Lu tuuti lañ ci wax, defoon nañ ci ay audio, ku ci bëgg na ci dellu. Kon bëgguñoo jël temps bi, mais dañoo bëggoon junj lool rek, tàmbalee ci li nga xamante ni mooy téere bi ci ñuy topp ci page numéro 1. Kon laaj bi nga xamante ne fa la tàmbalee mooy mal usulu thalatha allati yajibu ala al insani maarifatuha. Lan mooy ñetti cosaan yi nga xamante ne dafa war, lu war la, nekk luñ sopp de, ak wareef la, obligatoire la ci nit ku nekk mu xam ko. Waxuma la jullit sax, mais nit ku nekk. Ndax ñetti cosaan yooyu mooy li ñu lay laaj ci biir bàmmeel, comme ni mu ci xadisul Bara ak xadis Anas. Nit ki bu duggee ci biir bàmmeel ñett yooyu lañ koy laaj: man rabbuka, kuy sa boroom; man nabiyuka, kuy sa yonent; waaye maa diinuka, lan mooy sa diine. Loolu nag comme ni ko borom xam waxee, mokkal ko taxu koo tontu, mais la koy tax a tontu mooy loo doon jëfee la mu dëggu ci sa xol. Te yéefar wala naafeq mën na koo mokkal, mais ndax bu duggee ci bàmmeel na ko tontu? Jamais du ko tontu. Kon ñetti cosaan yi kenn ku nekk daf ko war a xam. Yéen yu yaatu la te fi tënk rek, parce que buñ ne ñan mooy ñetti cosaan yi nga war a xam, bi njëkk mu ni maarifatul abdi rabbahu, nit ki dafa war a xam boroomam. Léegi sa boroom noo koy xamee? La shakka da nga koy xam ci ay turam yu sell yi, ci melokaanam yu kawe yi, xam ko ci ar rububiya, mooy ki moom, mooy ar rabb, mooy ki moom ñëpp, alhamdulillahi rabbil alamin, keneen ku dul moom rek mbindeef nga. Xam ko ci ar rububiya, lan la ci namm, lan mooy ar rububiya, yooyu yëpp faaw nga xam ko ci. Xam ko ci al uluhiya, te moo ci ëpp solo, ndax yéefar yi wax dëgg Yàlla d'une manière générale daaw ñu bokkaale Yàlla ci tawxiid rububiya. Tey am na ci ñoo xamante ni ci ay jullit ñoo xamante ni yéefar yi ñoo leen gënoon dégg tawxiid rububiya, parce que ñoom suba ngoon gu dee ba ñu ngi bokkaale Yàlla ci loo xamante ni yéefaru Makka yi jombaloon nañ ko seen bopp. Waaw, la ko waral mooy réer, parce que ñoom dañoo xamoon baatu laa ilaaha illa li muy tekki, moo tax nanguwuñ koon wax. Tey na ngay gis koo xam day wax laa ilaaha illa suba ngoon gu dégg bëccëg, bal di ko tëgg ay sabar, di ci def lu ne, foo ko fekk muy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Kon ñetti cosaan yi nit ki faaw mu xam ko, parce que moom ngay tontu ci biir bàmmeel, kan mooy sa borom, faaw nga xam ko. Loolu nag da ngay dem nga jàngi, faaw nga dem nga jàngi nag moom, wax dëgg Yàlla. Lu 1 plus 1 égale 2 ngi ci ngay xamee sa borom, faaw nga dem nga jàngi. Innamal ilmu bi taallum, loolu yonent wax, xam-xam des koy jàng, amul lu ñu lay sol, amul dara. Ba ca topp mooy maarifatul abdi diinahu, nga xam sa diine. Sa diine nag boo ko jàngul noo koy xamee? Nan ngay xamee lii la Yàlla bëgg ci yow, lii la Yàlla bëggul ci yow, lii la Yàlla sant, lii la Yàlla tere? Na ngay xamee sa jëflante sa diggante ak sa borom, sa jëflante sa diggante ak sa moroom, sa jëflante ak mbindeef yi d'une manière générale. Kon faaw nga jàng sa diine. Moo tax xam-xam mooy lépp mbokk yi, faaw ñu jàng, faaw ñu jàng. Waaw, parce que kon jaamu Yàlla la, kon dañuy jàng ba génn àdduna. Amul nag wax dëgg Yàlla kii dafa yéex a commencé, kii mag la, kii ndaw la, xam-xam amul loolu. Am na ci ay matil islam ku mel ni Salih Ibnu Kaysaan, kooku ba amee 70 ans, 70 ans la am doo ko tàmbalee jàng, te kàngfoor dafa mujj nekk kàngfoore delluwaay. Salih Ibnu Kaysaan ak ñeneen ñu dul ñoom ci ay matu salaf. Kon nit ku nekk war nga takkaat sa tànk tubéy dem jàngi lislaam, même fekkee da ngay liggéey, loolu amul benn relation ak ñàkk jàng. Waaw, parce que Yàlla bu barkelee sa waxtu Wax dëgg Yàlla, benn une heure de temps rek boo ko jëloon tey par exemple, organiser nag dafa laaj organisation, du caagee yow la nga déglu ko, organiser sa temps, benn une heure de temps nga jël ko ci journée bi jagleel ko xam-xam. Wallahi alazim, ba Yàlla defalee tawfiq, benn weer, ñaari weer, ñetti weer nga dajale ci lu bari bari bari, parce que xam-xam bari waay bi amul solo. Li ci am solo mooy loo jàng jëfe ko. Waaw, loo ñaata nit tey ñoo jàng bay bëgg a dee, duñ jëfee dara ci liñ jàng, amul benn njariñ, bal sax sabab lay nekk pour Yàlla ëllëg mbugal la yomal xiyam. Kon li ci am solo mooy la nga jàng jëfe ko te Yàlla dong tax. Jàngal te Yàlla tax, sa yoon nekkul ci ma Sàmba ak ma Demba ak ma Paate. Del jàng, del def te Yàlla tax. Bul def ngir nit ñi, bul bàyyi ngir nit ñi, mais del def te Yàlla tax. Booy bàyyi tamit, del bàyyi te Yàlla tax. Kon sa diine faaw nga xam ko tamit, xam tamit sa yonent, ndax mooy ki nga xamante ne moom mooy royuwaay bi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi salaam mooy royuwaay, amul keneen kuy royuwaay bi. Yonent bi salaam la ñuy roy. Keneen koo fi roy ku dul yonent bi, ëllëg yawmal xiyam di nga matt sa loxo wiccax. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu maa rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an dikri ba'da id jaani wa kana shaytaanu lil insani xazula. Mu nekk lu doy waar. Kon yonent bi salaam la ñu toppaloo, moom mooy royuwaay bi, amul keneen ku ñu roy ku dul yonent bi salaam, parce que Yàlla moom la wàccee. Allahu a'lamu xaytu yaj'alu risalata. Yàlla moo xam ki nga xamante ni moom lay jox message bi mu nekk luy jëriñ, te Yàlla subhanahu wa taala ci yonent bi salaam la ko wàcce. Kon moom la ñu toppaloo, toppaloo ñu keneen. Du ma Sàmba, du ma Demba, du ma Paate, ak noo mënti mel, foo mënti dëkk, noo mënti sant, noo mënti toll, doo dara. Yonent bi salaam lañ la toppaloo. Moo tax boo duggee ci bàmmeel loolu lañ lay laaj. Kon nit ki na yeewu. Waaw, yow nanguwoo ko la nax ci àdduna ba pare nangu ko la nax ci diine, loolu fa nekk lu doy waar. Kon ñetti cosaan yi benn mënu cee ñàkk nit ki xam ko ak ay faram-fàcceem. Laaj bi ci topp ci tënk mu ni man rabbuka. Kon bokk na ci ñetti cosaan yi mooy xam sa boroom, xam sa diine, xam sa yonent. Léegi kan mooy sa boroom? Mu ni rabbi allahu alladi rabbaani wa rabba jamia alaalamina bi niami. Suñu boroom de mooy ki ñu moom, moom mboole mbindeef yi ci xéewalam, ndax moo ñu sàkk. Mu ni waxoo maabudi laysa li maabudun siwa, mooy ki may jaamu, warumaa jaamu keneen ku dul moom. Lay ndëslaay ga mooy Yàlla alhamdulillahi rabbil alamin, mooy cant ñeel na ki yelloo ñu sant ko, mooy borom bi subhanahu wa taala, ndax moom moom mbindeef yépp moo leen sàkk. Mu ni wa kullu ma siwa Allahi aalam, lépp lu dul Yàlla nag loolu ci day dugg ci rabbil, day dugg ci al alamin, mbindeef la, te Yàlla kenn la ci mbindeef boobu, ci li nga xamante ni mooy aalam boobu. Yàlla kenn la ci li nga xamante ni mooy aalam boobu. Kon Yàlla subhanahu wa taala kenn la, ñi ci des ñépp ay mbindeef lañ. Allahu wal xaaliq wa xayruhu maxluq. Kon Yàlla mooy ki aji bind ki, ku dul moom rek da ngay, ku dul moom rek wax dëgg Yàlla mbindeef nga. Borom ba subhanahu wa taala nag moom laa shakka ni moom ma nga ca kaw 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 arash fa la nekk, fa gën a kawe ci juróom ñaareelu asamaan ci kaw arash, moo gën a kawe lépp subhanahu wa taala, dara tiimu ko, te moom ma nga ca kaw arash fa la nekk subhanahu wa taala. Kursi mooy fa muy teg ñaari tànkam ba, comme ni ko Ibnu Abbas leer, al kursi mawdiul qadamayn, te kursi boobu moo gën a rëy asamaan ak suuf fuuf sax. Arash tamit noonu la gën a rëyee kursi. Kon màggaay Yàlla lu yéeme la. Moo tax malaaka yi nga xamante ñoo téye arash yenn ko muy juróom-ñetti malaaka, ñooñu kenn yonent bi salaam nim ñu melalee kenn ci ñoom diggante loos bi ak nopp bi, boo ko bëggoon dox loos bi rek kenn ci ñoom la wax de, boo bëggoon dox diggante loos bi ak nopp bi di nga def 700 am. Waaw, 700 am, 700 li nga xamante ne mooy ci ay année. Waaw, 700 ci ay année, 700 ci ay at di nga ko dox diggante boobu rek. Kon kooku jëmmam ja nan la war a toll? Te juróom-ñett ñoo téye, ñoom la ñoo yenn arsh, alladina yaxmiluna arsha wa man xawlahu yusabbixuna bihamdi rabbihim, nga xamante ne ñoom dañuy sabbal Yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg. Yàlla ku yéeme la màggaayam, wa ma qadarullah xaqa qadri. Ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo téye arsh, kon arsh nan la war a toll? Borom bi subhanahu wa taala nan la war a toll ci màggaayam? Moo tax lépp la tiim, dara ump ko subhanahu wa taala. Mooy borom kun fayakun, mooy ku màgg ki nga xamante ne tey nit ñi ñi ngi nekk ci kaw suuf di féttéerlu di ko bokkaale. Waaye nag ndeysaan la mu waxoon rek, inna rahmati sabaqat ghadabi, ndeysaan yërmande moo jiitu meram borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag yawmal xiyaam dina mer mer goo xamante ni mësu koo mer ba mu sàkkee li nga xamante ni mooy àdduna ba tey. Kon nañu góorgóorlu jaamu borom bi subhanahu wa taala. Kon màgga Yàlla deesu nit ki du ko xam ba pare di def ay tappale caaxaan, mënta nekk, àndu ñoom ñaar, coordonné wul ñaar yooyu. Kon suñu borom subhanahu wa taala ñun ñëpp moo ñu sàkk. Laaj ba ca topp mu ni kon maa maana rabb?
Lan mooy nag boroom? Rabb bu ñu ko waxee nag mooy lan kon? Mu ni rabb de bu ñu ko waxee mooy almalik.